Amul. Ma ne sëñ bi, bindu sëriñ bi bind rek la. Bindu sëriñ bi du alxuraan, du sunna. Bindu sëriñ bi du bind, du waxu Yàlla, bind la. Comme Paate bee toog fee bind, comme Moodu toog fee bind, comme bind kese la. Bind sëriñ bi bindu nit la. Nit buy bind day am lu jub, day am lu juum. Nit moo mel noonu. Bu fekkente ne ña gën a foor sëriñ ba, muy ñoom Imaam Malik, ñeenti ngir yi, Imaam Malik, Abu Hanifa, Shafii, ñoo gën a foor sëriñ bi. Ñooñu dañuy bind sax di juum. Ñooñu nee nañu man li ma bind wala li ma wax mu dëppook alxuraan ak sunna, jël leen. Bu wuteek alxuraan ak sunna, dóor leen ko ci miir bi, sànni leen ko, rejeté leen ko. Te ñooñu ñëpp xam nañu sëriñ bi ci ñooñu sax la tënku woon. Sëriñ bi ci ngiiru Imaam Malik la tënku woon. Sëriñ bi day dellu ci Imaam Malik ne Imaam Malik ngiram laa tënku. Ñooñu ñoo ko gën a foor. Ñooñu ñoo ko gën a foor 100,000 yoon.
Sëriñ Modou, xasida ak Jaawatu laa lay leeral lu leer nañ ñi tey. Sëriñ bi dafa tëju xalwa yooyu mu daa def, daana ko def 2 weer yoo xam ne du génn, nga xam ne ku ko gis rek ci jàkka ji nga ko gis, te barrière mooy dox si digg moom. Bu ko masaa di def nag danaan ku dikki nañ ko wax ne ko damaa jàpp, na dem ba beneen yoon bu yàkkamte. Bu dee borom alxuraan nag na toog ñu teralal ma ko ba ma génn, waaye bu mu dul. Bu ko defee ñay toppatoo loola dañuy teral borom alxuraan, di ko indil ñam yu neex, di ko indil ndox yu neex, daraam du manqué, ba sëñ bi génn teralal ko boppam. Waaye ku dul kooku nag doo toog. Bu ñu laa sëñ bi xasee tëju da ngay dem ba yëg ne ubbi na, wala ñi nga xam dañuy jóge fa far toog rek di ko nekk. Waaye borom alxuraan daal dañ ko ci settee moom, ber ko ne di ko toppatoo ba sëñ bi génn, kenn suñu ko bàyyi muy tumuranke. Sëñ bi rek dugg xalwa boobu yàgg ci lool. Bi mu génnee nag mu wax ne sama xalwa bii de moom dama doon diyaaleeg sama borom na ma daa diyaaleeg moom, naan ko yaa rabbi, yaa rabbi, yaa rabbi, ba màgg ci ne ma laa taxul yaa rabbi, xul yaa jaari. Weesu nañ may sa borom kese léegi, waaye damay sa dëkkandoo, dangaa dëkk ak man. Loolu moo waral mu daal la jaawartullaha bi kitaabihi ilaa duxulihi jannatahu. Loolu mooy sababu xasida gi génn. Bi mu génnee nag daa wax ne ku ko mokkal ñaari malaayka yi laaj ci bàmmeel duñ la laaj te faw da nga texe. Kuñ ko robaale it noonu. Ma dégg sama nopp bii suñ soxna bu ne bi sëñ bi defee loolu, benn naar dafa ñëw ci moom ne ko seex, sa taalibe bi xir nañ loolu, lu ne danañ la ko waxal, fi ne àgg nañ ci nee nañ sa xasida gi di jaawartu nee nga kuñ ko robaale wala nga mokkal ko malaayka yi duñ la laaj te faaw da nga texe, lu ne dañ la ko waxal. Loolu xam naa ne ñoo ko wax rek, waaye waxu ko. Mu ne ah, waxuma leen xasida gépp sax de, aw bayit rek laa leen ca wax de, ne waxuma xasida gépp. Nee na naar bi ne ko xanaa xat sha Allah, mu ne ko mu ne ko xanaa incha Allah, mu ne ko xat sha Allah. Naar bi ne ko xanaa incha Allah, mu ne ko waa ji xat sha Allah. Waaw, loolu mooy mbirum jaawartu, lu mat a mokkal la, lu mat a batale la.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wassalaam ala ashrafi al anbiyaai wal mursalin, nabiyina wa habibina Muhammad wa ala alihi wa ashaabihi ajmain. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sante Yàlla, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan Yàlla borom bi subhaanahu wa taala mu jéggal ñu suñuy rëcc-rëcc, defal ñu tawfiq ci àdduna ak alaxira. Waa ji di wax ci vidéo bi nettali na ab qissa, jarul ma ci ñëwaat ndax vidéo baa ngi suñu kanam, ñëpp dégg nañ ko. Vidéo bi lu mu làmboo mooy képp koo xam ni jàng na benn xasiida bu nekk ci jaawartu, bu faatoo ñaari malaaka yi duñ ko laaj ci bàmmeelam te day texe. Indi na qissa nag ne benn naar bu ñëwoon ci sëriñ bi. Taxaw seetlu bi foofu mooy à chaque fois bu ñu bëggee màggal seen sëriñ wala bugg ko teg ci kaw ñëpp rek, naar la ñuy wax. Loolu luñ ci jublu mooy wane ni sëriñ bi xataa ñi nga xam ni Ci ñoom la alquran wàccoon sax, sëriñ bi moo leen sut, wala sëriñ bi moo leen gën a kawe, wala sëriñ bi moo leen ëpp maqaama, wala daraja ba sëriñ bi am ñooñu sax amuñu ko. Moo tax léeg-léeg lu ëpp seeni wax rek bu ñuy màggal sëriñ bi naar la ñuy indi teg, parce que ñëpp xam nañ ni naar yi buñ nee jàng diine rek wala xam-xamu diine xel yëpp day dellu ci naar yi. Loolu moom laa chakk, loolu yàllaa ko def, ñu bañ ko ñu nangu ko, yàlla moo def ni ñoom la ñu gën a xamee mbir yooyu. Loolu benn la. Ñaareel bi nee na xasida jaawartu bi lu mu ci indi mooy ku ko wax dina texe te ñaari malaaka yi duñ ko laaj. Muy njuumte bu rëy, ndax waa ji saa yu génnee rek wallahu mustaan dina wax ay njuumte. Lu njëkk mooy wax jooju du wax ju jub, ndax dafa wuuteeg li nga xam ne moom mooy nusuusul quran ak sunna. Ñun jullit ci alquran ak sunna la ñuy tënku, delloo lu dul alquran ak sunna. Ku ñu indil ab mbir wala ab wax te fekk ñu ko ci alquran ak sunna dañ koy delloo, ak koo munti doon, ak noo munti toll, ak sant boo munti yor, ak maqaama boo munti yor. Ndax yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ñu ne bàyyil naa leen ñaar yoo xam ne boo leen ci tënkoo doo leen réer. Ñu ne ko ñaar yooyu mooy yan? Mu ne mooy alquran ak sunna. Comme que tënkuwul ci alquran ak sunna, dañuy jël alquran ak sunna delloo lu wuut ak alquran ak sunna. Nit nag bu waxee ba wax lu bokk ci yàlla wala ba wax lu bokk ci bàmmeel, loolu intéressé na jullit ñëpp. Maanaam lu jullit ñëpp bokk la wax, la jullit ñëpp bokk nag boo ci waxee comme jullit ñi dañ lay tontu. Comme ku bëgg a wax see wax, waxal loo xam ni xëy na leneen la, mais boo waxee loo xam ni jullit ñëpp ko bokk, wax ay bàmmeel ak nu ki mel ak ku ñuy laaj biir bàmmeel ak i malaaka, su boobaa jullit ñëpp lay intéressé, te jullit bu ne am nga sañ-sañ nag nga wax ci. Comme loolu amul, ku dugg ci bàmmeel amul kenn ku mën a rëcc ci mbugalu bàmmeel ci laajub malaaka amul. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci xadis boo xam ne xadisu Tirmidi, xadisu Abi Hurayra, di xadis bu wër, mu ne ida qubbira al mayitu aw qaala ahadukum, ci riwaaya ataahu malakaani aswadaani yuqaalu li ahadihima al munkar wal axar an nakir fa yaqulaani ma kunta taqulu fi hada arrajul. Xadis bi yonente bi sallallahu alayhi wasallam dafa ne bu ñu suulee nit ki, bu ñu suulee néew bi, ci beneen riwaaya bu ñu suulee kenn ci yéen. Comme gis nga, comme amul kenn ku des, jàngal alquran mokkal ko, jàngal xadis yonente bi mokkal ko, waxuma laak nag jaawartu bi nga xam ne alquran ak xadis yonente bi ñoo ko gën a foor. Mu ne kenn ci yéen bu faatoo dugg ci bàmmeelam, ñaari malaaka ñoo koy dikkal yu ñuul kukku. Am na riwaay yu wax Nakir ak Munkar, ñu ñëw ne ko loo xam ci waa ji di Muhammad, loo xam ci waa ji di Muhammad. Comme gis nga yonent bi sallallahu alayhi wasallam deful exception, nee na nit ki bu duggee ci bàmmeelam. Ñaareel bi, Umar ibn Xattaab radiyallahu anhu, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko ne Umar, naka ngay def bu la ñaari malaaka yi dikkalee di gas seeni wee, di diri seeni karaw, seen voix mu ngi mel ni ab ngelaw bu foor, ngelaw boo xam ne bu ñëwee day ramasser, seen voix noonu la mel. Umar ne ko ah, na fekk boobu rek ma mel ni ma mel nii tey, maanaam ma dee ci ngëm yàlla. Xoolal Omar ibn Khattab, troisième personnalité ci l'islam, yonente bi sallallahu alayhi wasallam xamal ko ne ñaari malaaka yi dañ lay dikkal. Ginnaaw yonente bi, xeet bi Aboubacar moo ci gën topp ci Omar. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam ne ko yow Umar, boo deewee malaaka yooyu dañ lay dikkal. Comme sëriñ bi su ñëwee nañu ab xasidaam boo xam ne moom moo ko bind, naan ñu ku ko jàng benn baytam, boo ko jàngee boo deewee malaaka du la laaj, da ngay sori mbugalu bàmmeel, da ngay sori mbugal, da ngay texe, maanaam doo dugg safara, àjjana nga jëm. Loolu fan la wékku?
Alquran ak sunna fan, alquran ak sunna fan la ko waxee, fan la ko Yàlla waxee? Baqara ba Naasi na jàngal mbindum diw, boo jàngee mbindum diw buñ la ko suulaalee da ngay texe. Alquran Baqara ba Naasi nekku fa, waxu yonente bi nekku fa, waxu saxaaba yi nekku fa, lu dul nit koo xam ni jamono ji yàggul gis nañ ay doomam, ñu ne ñu moom kat moom am na capacité, am maqaama boo xam ni yonente bi amu ko, saxaaba yi amuñu ko, keneen amu ko. Mooy benn mbindam rek, benn mbindam yow buñ la ko suulaalee wala nga jàng ko, boo faatoo yow malaaka du la laaj te da ngay texe. Loolu lu ñuy delloo la mbokk yi, ndax nekkul ci alquran ak sunna, waxu nit la. Waxu nit nag bu wuteeg alquran ak sunna dañ koy delloo. Te ñu bari ci ñii la leen di wax loo mooy dañ leen di dee, parce que dañoo amoon ay xam-xamu lasraar ak ay xam-xamu yu mel noonu, dañ daan ànd ak ay rawaan, rawaan yi duñ leen bàyyi. Moo tax ñuy bind ay xaatimatu munaajaat yi, ay sama deewante bu mujj. La leen di dee xamuñu lan la, xamuñu lumu, parce que yow dañ laa dee rek sa nopp ñu dee la. Kan moo la dee? Xamoo jinne la, xamoo lan la, nga xëy rek na man Yàlla dee na ma, am naa nangam. Moo tax ñuy xëy di nettali. Ñoom ñoo nettali, ah lu ñuy nettali man ci laay commentaire. Ñuy xëy rek di nettali. Bu ñuy nettalee kii sët la, kii nii sët la, comme moom maanaam marja la, delluwaay la ci mbir mi, moom moo wax te amul keneen ku ko weddi. Comme amul benn mbind bu la naan mbind mi soo ko mokkale boo deewee dugg aljana, loolu amul. Wala mbind ci mbind doomu aadama boo ko mokkale wala bu la ko suulaale da ngay texe, malaaka du la laaj, loolu amul fenn. Alquran moo gën ci mbind yi, moo gën ci wax yi, ndax alquran benn araf boo jàng 10 tiyaaba la. Loolu amul beneen téere bu ko am, amul benn téere bu la boo jàngee araf bi, araf boobu dañ ci am tiyaaba, amul lu dul alquranul karim. Loolu amul. Te balaa sëriñ bi di ñëw ñaata téere lañu bind? Ay téere yoo xam ni moo ëpp valeur 100 000 yoon. Muwatta Imam Malik valeur bu mu am téere sëriñ bi amu ko. Nañu wax dëgg. Kan moo musa wax ni Muwatta bu Imam Malik boo ko jàngee rek wala ñu suulaale ko boo dee da ngay texe? Yan téere ñoo gën a am téere ko musnad, yan téere ñoo gën a am solo ko musnad Imam Ahmad, nga xam ne ay xadiisu yonente bi, xadiis bi nga xam ne saxaaba bu nekk li nga nettali ci yonente bi sallallahu alayhi wasallam mu jël ko ber ko. Ban téere moo gën a foor Buxaari bi nga xam daa daje, mooy téere bu gën a wër ginnaaw alquraanu karim ci lislaam? Kan moo ne Buxaari boo ko mokkale wala bu la ko suulaalee boo dewee dugg aljanna? Comme yu yëpp mbokk yi ay xeetu réeral nit ñi la. Loolu comme warul. Beneen bi mooy ñu ngi ubbi buntub gàttañlu ci jaamu Yàlla, parce que boo taxawee gëmloo nit ñi ni téere jaawartu bi wala benn xasida ci jaawartu buñ la ko suulaalee wala boo ko jàngee faatu da ngay texe, comme yaa ngi naan nit ñi def leen lu leen neex, def leen la leen neex ci bàkkaar, boo leen pare ñu jàngal leen jaawartu wala ñu suulaale leen ko. Man gis naa ñoo xamante ni dañ daan nekk ci la leen neex, bu ñu deewee ñu yóbbu leen benn bërëb suulaale leen ak téere bi, parce que jàpp nañu moo leen di texel. Léegi ubbi nga buntu nit ñi mën a def bàkkaar, parce que nit ki jàpp na ni moom voilà na def lu ko neex, bu deewee buñ ko suulaalee ak téere bi wala ñu suulaale ko mbind bi wala ñu jàngal ko mbind bi day texe, mu nekk ci mboy bi def lu ko neex. Tey moo réeral jeunes yu bari. Tey da ngay gis ñoo xam ne ay dañu doon ay rappeur, ñi doon ay fecckat, ñi doon ay mbër, ba pare nag nekk ci continuer ci gëm benn sëriñ, yaakaar ni bu deewee sëriñ boobu moo ko ciy génne, parce que dañ ko gëmloo ni garaawul, yow boo deewee mbindum sëriñ bi wala xasida sëriñ bi bu ñu la ko suulaalee rek wala ñu jàngal ko yow tex nga. Bu ko defee mu nekk ci lu ko neex nag ba dee fekk ko ci. Comme loolu yëpp ay xeet la yoo xam ne ay xeetu réeral nit ñi la. Beneen bi mooy nee na naar bi ba nga ko waxee neel incha allah, mu ne ko jarul incha allah, loolu koy soob na Yàlla ba noppi. Tayib, xoolal loolu rek. À chaque fois dañuy jël sëriñ bi teg ko place Yàlla, maanaam sëriñ bi daal moom xam na lu Yàlla di def. Te Yàlla borom bi subhanahu wa taala wax ci alquran mu ne wala taqulanna li shay'in inni fa'ilun zalika gadan illa an yasha allah. Bul wax dara ne mbir mi dina am wala naa ko def lu dul ni dangaa wax insha allah. Léegi sëriñ bi moom teggi na insha allah, nee na waaye loolu soob na Yàlla, jarul nga may wax insha allah. Gis nga seen bàkku yëpp à chaque fois bu ñuy bàkku ak bu ñuy tagg seen sëriñ dañuy indi loo xamante ni weddi aaya la rek teg ko fa def ko muy bàkk. Yàlla mu ne kuy wax na wax insha allah. Léegi moom ci waxam, ci waxam moom lu mu wax Bon, sëriñ bee ko wax wala waxu ko, Yàllaa xam, waaye moom kenn la ci ka ñuy dellu ci waxu sëriñ bi moom, ndax surtout sëriñ bi la direct. Tayib, comme nee na nit ñi, mu ngi wax nit ñi ay incha Allah moom jaru ko, Yàlla def na ko ba pare. Dañuy jël xam-xamu xëy bu jox ko sëriñ bi, sëriñ bi moom xam na kumpa. À chaque fois loolu mooy li nga xamante ni ñoom ci loolu la ñuy woote, ci loolu la ñuy dox. Léegi ku ñëw wax alquran ak sunna bu leer nag, ñu dal la ne waroo wax, waroo diingat, da ngay taakale rek, da ngay nangam rek. Léegi ñu bàyyi leen ñoom ñii nii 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 ñu continuer di réeral doomu aadama yi, di gàttañuloo nit ñi ci jaamu Yàlla, di encourager nit ñi ci def bàkkaar. Parce que lii mooy encourager nit ñi ci def bàkkaar, dafa lu la neex, boo dee ñu suulaale la ak mbindu sëriñ bi. Comme mu ngi noonu, wallahu alam. Comme wax yi du ay wax yu jub, ay wax la yoo xam ne ay njuumte moom moo ci nekk. Sëriñ bi du yonente, du Yàlla, mbindam du alquran du sunna, mbind la rek comme mbind nit, comme man miy bind wala yow miy bind wala keneen ak keneen kuy bind. Mbind la rek, mbind yi day am njuumte, day jub, day am njuumte. Ñaata mbind ci mag ñi ñoo xam ne ay njuumte mu ngi ci, du jeex. Ñu jàng xam nañ ko, ñu jàngul nag xëy na mën nañ ko réere. Comme nit ñi nañu yeewu, ñu ubbi seeni bët. La alquran ak sunna saxal mooy dëgg, la nekkul ci alquran ak sunna ay neen la, ak fu mu mënta jóge ak kaka mënta wax, ak sant ba mu mënta yor, ak mbooloo ba mu mënta jiite. Comme Yàlla nañu Yàlla borom subhanahu wa taala teg ci yoon bu jub bi, musal ñu ci réer ak ñuy réeralaate. Wallahu alam, wa sallallahu wa sallim wa barik ala nabina Muhammad.